Ah, courant bi daal, balaa ma defal courant bi sax daa kii woon xale yi moo tax ma forcé rek defal lii. Te courant bi yeneen suur yi day indi fii mu ne facture yi 10 000, 2100, 2300, yëpp dama nekkoon di fay lool. Ndax heure bi nii xale bu góor bi moo def problème ba pare mu dagg. Ndax léegi defar na ñoom ñëpp courant bi, man kese la defarul, wax naa ko nangul.
Di la wax gaa jàppale ñu si courant bi, tàng na, guddi sax duñu mun a nelaw.
Massa, loolu nekk lu metti. Grand, lan ngay wax ñi nga xam ñi ngi leen seetaat ñu jàppale leen ci courant bi?
Waaw, dañu bëgg rek kay jàppale ñu ci courant bi na li bëccëg day tàngal fii aka tàng, soo amul courant da ngay sonn.
Da ngay sonn. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni wax nañ ko. Même ñoom suñu amoon panneau solaire boo xamante ni dina am ventilateur boo xamante ni ventilateur solaire lay doon, dinañ mën a consommer lampe bi. Comme ñoom amuñu télé, amuñu yenn matériel yuy jël courant bu diis, ana yan jaami Yàlla ñoo mën a jaayante ak Yàlla panneau solaire ak ventilateur, wax dëgg Yàlla, boo xamante ni duñ ci fay dara, dañuy teg seen panneau rek branché. Xam naa ne ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu solaire, du ñàkk vidéo bi buñ ci jotee dinañ jàppale maman Mariama ak njabootam gi ci courant solaire boo xamante ni dinañ ci mën a taal néeg, dinañ ci mën a leeral néeg bi, taal ci ventilateur, ndax jamono bii jamonoy tàngoor la ñu nekk, te ni mu tàngee, wax dëgg Yàlla, ñoom rek mënuñu demal seen bopp dara. Léegi nag ñu boole ko dund tàngoor, loolu dafay xaw a metti lool lool. Ak saa yekun, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam. Man Pape Niang social, jiite assistance sociale, ndimbal ak yërmande, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Tey maa ngi ànd ak équipe sociale ñëw fii ci diwaanu Malika Montagne. Ginnaaw bi ma fi ñëwee ci tabaski gi, indil ki nga xamante ni mooy sunu wayjur di maman Mariama mi nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom dénk, mu amee ñeenti doom. Doom yëpp nekk ay handicapé, mënuñu dox, mënuñu defal seen bopp dara. Moom soxna Mariama moo leen di taxawu, di leen defal lépp. Xale yi nag ñu bari ñi ngi laaj ana seen papa. Seen papa mi ngi dund, dara dalu ko, waaye daf leen a daw gi bi nga xamante ni xam na ni fi mu toll nii moom, ah, njaboot gi neexu ñoo yor, mu daw bàyyi leen ak seen yaay. Seen yaay nag ni moom lu mu metti metti du leen daw, ndax ñoom rek la am. Su demee bàyyi leen, fan la ñu jëm? Loolee tax mu nekk ak ñoom tey jii. Xale yi tamit, wax dëgg Yàlla, bi nu fi ñëwee ci tabaski gi, noonu ngeen ko gisee, ñu ne ñoom musuñu tabaski. Bi ma leen laajee ndax yéen a ngi waajal tabaski, kàddu yi lañ wax. Tabaski gi nga xamante ni képp kuy borom kër yaa ngi koy waajal, ndax yow yaa ngi waajal tabaski ak sa njaboot?
Déedéet, waajuma dara.
Lu tax waajoo tabaski?
Ah, feetuma fen, billahi, xaaruma kenn, xanaa yow al Yàlla.
Ban année daaw rey ngeen xar?
Déedéet, mosuma rey xar.
Mosuloo rey xar?
Déedéet.
Bu tabaski jotaan, nan nga daan dundee ak say njaboot? Ñu gis buntu kër yëpp seen wayjur yi yeewal leen ay xar, yow say doom ñu nekk ay handicapé, mënuluñ defal seen bopp dara, ba noppi di ci boole du ñu tabaski ak seen yaay. Nan nga koy dundee bisu tabaski?
Ah, bés tabaski xanaa ma toog xaar su ma amee ma jënda ginaar wala gaay su ma maye toggee may ma boobu.
Lu musul am moo ñëw moo am.
Ñu ngi lay masaw, bul jooy.
Waaw.
Santal Yàlla rek.
Waaw, sant na Yàlla bu baax.
Ndax yaakaaroon nga sa dund bis dana jot nga yeewal sa doom yi xar?
Wallaay, yaakaaruma lool de. Waaw, yaakaaruma lool kay. Bii kay mosuma ko am, yow kay. Yéen kay awma lu ma leen fay. Wallaay billaay.
Ndeysaan. Tey lan la la def nga gis sa doom yi, tey nga yor xar boo xamante ni yow ak sa njaboot yéen a fas yéene def li leen Yàlla digal, mooy tabaski. Bu ñëpp yeewee xar di ngeen yeew, bu ñëpp lewetalee gàtt yi di ngeen lewetal, ànd ci ak seen njaboot gi. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Mu nekk loo xamante ni lu metti la. Moom soxna Mariama, njabootam gi ni ñoom waajuñu sax tabaski, ndax musuñu tabaski, musuñoo sax rey li nga xamante ni moom moo di gàtt. Wax dëgg fa Yàlla, Pape Niang social ànd ak équipe bi bett leen ak surprise, jëndal leen xaru 120 000 ba noppi tegal leen ci 10 000 ngir ñu serale ko seen xol, dalale ko seen xel, xam ni Yàlla suñ borom moo yor ay nattoom di ko teg ci jaamam bu ko neex. Léeg-léeg Yàlla ti teg nit nattu, nattu bi Boo ko nangoo rek dana woyof, waaye boo ko nanguwul dana diis lool ci yow. Te soo ko nangoo, sunu borom tàggat ay jaam yoo xamante ni ñoom ñooy ñëw jàppale la, wallu la ba yow dootoo yëgati benn métit. Loolee sabab sunu teewaay tey fii nii. Ginnaaw vidéo boobu doon naa ci woote kay ana kan mooy jaayanteeg Yàlla ay fauteuil roulant ngir na xale yi wax dëgg Yàlla mënuñu sax rek dëkk ci kër gi, ndax ñoom xam nañ nattu bi leen Yàlla teg. Li leen mën di dimbali léeg-léeg mooy ñuy génn di dem Dakar di yalwaani, mais su fekkente ne amuñu ay fauteuil roulant yu ñu demee Dakar, da loolu dafay nekkaat beneen problème boo xam ne problème bu rëy la. Amaana ñoom xam nañ ni lii leen dal Yàllaa leen ko teg, nangul nañ ko Yàlla, waaye il faut jaami Yàlla yi accompagner leen, jàppale leen ngir mu gën a mën a woyof ci ñoom. Soxna si nga xamante ni moom la ñuy wax soxna Njéeme, wax dëgg Yàlla dëkk fële ca diwaanu HLM, moom wax dëgg Yàlla bi mu seetaanee vidéo bi yaramam daw na, mu wooma ni ma pap, ma ne ko waaw, mu ne ma handicapé yooyu nga demoon bëgg naa leen a jàppale ci ay fauteuil roulant. Wax dëgg fa Yàlla bi nga xamante ne loolu am na, jaayante na ak Yàlla ñetti fauteuil roulant yu yanj yi. Wax dëgg Yàlla am na benn jaamu Yàlla bu ñuy wax Xalil Gisee, nekk góor Yàlla, nekk taalibe Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, gis liggéey bi nga xamante ni moom la Pape Niang social di def. Mu ni ma sëñ Pape, ma ne ko waaw, mu ne ma 4000 yi maa la ko yónnee, damaa bëgg nga jëndal ma ci ceeb ak diwliñ, joxal ma ko famille bi ngir maanaam ñu mën cee sukkandiku jàppandi ci akus néew. Wax dëgg Yàlla te boo demee ne leen ñu ñaanal ma. Bay Xalil, li nga def rëy na, li nga def màgg na, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Sun borom kat moo wax ni képp ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, Yàlla sa borom nee na looloo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk. Kon Baye Xalil, lii nga def ni tabax nga ay junniy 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 jàkk. Lu waay mën ci lu baax defal, bul xeeb. Lu waay mën ci lu baax lu nekk defal, bul xeeb. Ka ngay jox bul xool yow mi koy jox daraja ji nga am, moom day ñàkkam googu mooy suuxat yow sa daraja. Moo tax bul jàpp ni nag sa jesneer bu rafet bee tax nga gën ko moom mi nekk ci mbedd mi tey tàllal loxo. Yalwaan Yàlla suñu boroom moo koy teg ay jaam, waaye ëllëg yomal xiyaam ker ya bari na, waaye ker ga fa gën a màgg mooy keruk sarax. Bis bi nga xamante ni Yàlla sama borom dana wàcce jant bi ba mu tiim suñu yuur yi, suñu yuur yi di bax keroog. Ku fa amul keruk sarax, ku daawul saraxe, amaana di nga bëgg foo serloo mu tëla. Kon nag nañuy saraxe, génne ci li nu am di ko jaamoo Yàlla sunu borom, tey dimbali jaam ñi te Yàlla rek tax. Buñ leen xeeb ngir nattu yi nga xam ni moom la leen Yàlla suñu borom teg, waaye nañ leen di jàppale ci sunu kéemtalaay kàttan. Dama ni wax ju neex sarax la. Nit sax dana ñëw sa biir kër mbaa mu taxaw sa buntu kër yalwaan la, nga dàq ko, yokk ko coono, mën na dem ba xaru. Waaye nag wax ju neex sarax la. Nit bu ñëwee taxaw sa buntu kër, la mu ñàkk loolu lay jël si ci yow, dafa yaakaar ne bu yëgsee loolu dana ci jot, loolee tax mu ñëw sa buntu kër noonu tàllal la loxo. Même soo amul loo ko jox, li laay war a suli, dalalal xelam, dalal ko ci sa kër gu yànj googu noonu, jox ko ndox mu naan. Soo amee xéewal jox ko mu lekk, soo amee loo ko jox demal. Ndax kat def ci Yàlla buy dal muy dellu si, te lu waay bëgg a barile na ko nangoo def ci Yàlla. Xam naa ni ñi nga xam ne ñoo def lii dañoo bëgg a barile, moo tax ñu def ko ci njabootu ki nga xamante ni mooy soxna Mariama. Ñu daal di àgg ci biir.
Sénégal ali ñu ngi fiy dund lu doy waar, ba soo koy lis sa xaar di nga taal doo seen sa xaar. Dund fi coono dëgg, tumurange ak loraange. Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk. Ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk, du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree. May dund lu tar, di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk, dañ may dàkk di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi, ba suñ may may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp, man dongu kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fa naan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko teg, dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tal. Yéen ñi mu dalul, defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko. Feebaru ay caaxaan, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Su ma sañoon yaay booy ne lee duma dal, ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Su ma sañoon yaay booy dund yaay teral,
Mbokk la gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaani tewoo dimbali ko yaa ko tane xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal feebal ak ni mu mel kon nga la fexel bokkoo ci.
Ak saa yëkkoon jaajëf Baye Pape Mbaye. Amaana 16 bi nag moom jaaroon naa ci, xamoon naa ko, toog naa ci diir bu yàgg. Wax dëgg Yàlla gën gaa néew toogoon naa ci lu ëpp 6 weer ci fauteuil roulant ginnaaw accident bi nga xamante ni amoon naa ko. Wax dëgg Yàlla ni ma jógee noonu lay ñaanalee njaboot gi ñu jóg ba doxi seeni soxla wax dëgg Yàlla. Mais sëñ Pape, wax dëgg Yàlla biñ fi jógee ci tabaski gi dégg nga ko sunu yaay, laaj naa ko néeg bi dafa tàng mais gis naa ventilateur bi dawul, gisuma fi lampe bu tàkk, mu ni ki leen joxoon courant moo ko dagg. Lu tax mu dagg ko xëj na raison dinañu wax lan moo tax mu dagg ko. Su fekkente ni wàllu xaalis la, bu fekkente ni bariwul ñu jaayante kook Yàlla, su fekkee daa bari nag ñu woo ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi ñu jàppale leen te Yàlla tax. Ginnaaw bi ñu fi jógee ñoom mosuñu tabaski, après nag laa bëgg a xam nu ñu dundee tabaski gi. Grand, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ah, keroog tabaski gi nu ngeen ko dundee?
Ah waaw, neex na kay. Ren bi tabaski ne.
Ah, ren tabaski ngeen.
Waaw, lekk na xar ba doyal.
Macha allah. Ah, kon de moom alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah.
Macha allah. Bi ñu rayee xar bi ba fees ko, dañ koo togg wala dañ ko lakk?
Dañ ko togg ñi, dañ ko togg ni lakk ko tamit.
Ah, togg ngeen, lakk ngeen.
Waaw.
Grand, na nga def?
Jàmmare.
Naka tabaski bi?
Neex na.
Tabaski ngeen bu baax?
Waa.
Ray ngeen seen xar?
Waa.
Kon kay waxtu leen dara de.
Waa.
Grand, naka mu?
Maa ngi fi.
Naka tabaski gi?
Jàmm rek.
Mbaa tabaski ngeen ci jàmm?
Waa, tabaski ne neex na de.
Ah, ren moom daa mel ni moom am ngeen xar de.
Waa, am nañ ba doyal.
Ah, mbaa kontaan ngeen?
Kontaan naa bu baax a baax.
Tey nag damaa ñëw indil leen ay fauteuil roulant. Am na benn jaamu Yàlla bu ñuy wax Soxna Njéeme, dëkk fële ci HLM, ci booru kër sëriñ bi. Moo leen gis rek wax dëgg Yàlla am ci yéen yéene ba tax mu jox ma ñetti fauteuil roulant yi ma indil leen ko. Lan ngeen koy wax moom Soxna Njéeme?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla rek. Yàlla mu gudd fan maa mu wér.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan naa bu baax.
Kontaan nga bu baax a baax a baax. Aca, lan ngay wax ki nga xamante ni moom mooy Soxna Njéeme mi leen jaayanteel fauteuil roulant yi?
Waaw, kontaan ci moom sax, kontaan ci moom. Di ñaanal ko jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw.
Macha allah, yal na ko Yàlla suñu borom fay. Ki nga xamante ni mooy Khalil Guissé, moom tamit moo jaayanteeg Yàlla saaku ceeb parfumé 25 kilos bi ak butéelu 5 litres diwliñ. Moom Khalil Guissé, loo leen koy ñaanal?
Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak wér ak guddi fan.
Wallaay ndeysaan.
Fay.
Allahumma amin. Baye Khalil, yaa ngi dégg ñoom ñi ngi lay ñaanal. Lan ngay ñaanal Khalil Guissé mi nga xamante ni moo jaayanteeg Yàlla ceeb bi ak butéel diwliñ?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla ko fay.
Alhamdulilah.
Waaw.
Macha allah, macha allah, loolu am na solo. Lan ngay wax nag ñu jàppale leen pour ngeen amaat seen courant bi?
Di la waa gaa jàppale ñu si courant bi, tàng na guddi sax duñu mën a nelaw.
Oh ndeysaan, massa massa massa, loolu nekk lu metti. Grand, lan ngay wax ñi nga xam ñi ngi leen seetaat ñu jàppale leen ci courant bi?
Waaw, dañu bëgg rek kay jàppale ñu ci courant bi na li bëccëg day tàng fii aka tàng, soo amul courant da ngay sonn.
Da ngay sonn. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni wax nañ ko. Même ñoom suñu amoon panneau solaire boo xamante ni dina am ventilateur boo xamante ni ventilateur solaire lay doon, dinañ mën a consommer lampe bi. Comme ñoom amuñu télé, amuñu yenn matériel yuy jël courant bu diis, ana yan jaami Yàlla ñoo mën a jaayante ak Yàlla panneau solaire ak ventilateur, wax dëgg Yàlla boo xamante ni duñ ci fay dara, dañuy teg seen panneau rek branché. Xam naa ne ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu solaire, du ñàkk vidéo bi buñ ci jotee dinañ jàppale mama Mariama ak njabootam gi ci courant solaire boo xamante ni dinañ ci mën a taal néeg, dinañ ci mën a leeral néeg bi, taal ci ventilateur, ndax jamono bii jamonoy tàngoor la ñu nekk te ni mu tàngee wax dëgg Yàlla ñoom rek mënuñu demal seen bopp dara. Léegi nag ñu boole ko dund tàngoor, loolu dafay xaw a metti lool lool. Acca, ñu ñëw ci ki nga xam ne Ablaye. Ablaye, tabaski gi nu mu demee?
Dégg naa wolof de daa der bi.
Neex na.
Waaw kay.
Neex na. Aïcha mi ngi noonu, mbaa kontaan?
Kontaan naa bu baax.
Aja Baye Pape, dégg nga Ablaye dafa xaw a dër, nee na kontaan na bu baax a baax. Ñu ñëw ci. Yaa Mariama, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay, naka liggéey bi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jàmm rek kay, naka waa kër gi?
Ñëpp a ngi ci jàmm. Naka tabaski gi?
Tabaski bi kay ren duma wax dara.
Alhamdulilah.
Wallahi dama lay ñaanal rek jàmm.
Amiin amiin yaa rabbi, macha Allah.
Yow asa mbooloo yépp, ku la jàppale nga jàppale ma.
Ndeysaan.
Billaay jàmm rek ngay am.
Wallaay incha allah.
Billaay jàmm rek ngay am.
Mu mel ni soxna Mariama bokkoon na ci sa mbébét, xale yi am ay chaise yoo xamante ni suñu génnee di dem di yalwaani ñu mën a cee toog dem mën a yalwaani. Nga ñàkkoon ko lool, mu metti woon lool pour nga am ko. Am soxna suñuy wax soxna Njéeme nekk fële ca diwaanu HLM, wax dëgg Yàlla bi ma woowee daal di may jox li nga xamante ne mooy ñetti chaise yi pour sa doom yi. Lan nga koy wax moom soxna Njéeme?
Xanaa kay ma ñaanal ko jàmm rek. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla bul dara dal ko. Aka maa ko ñaanal na billaay dama ñàkkoon puus puusu de puus puus suma jëndu sa fan yee si koor bi jënd naa ñaari yoon ay pono heure bi nii sa pono yëpp daa yàqu. Moom kay Yàlla moo koy fay billaay.
Wallaay ndeysaan, Yàlla moo koy fay. Ki nga xam ne mooy Xalil Gise tamit jox ma 4000 ma jëndal ko saako ceeb ak benn butéelu diwliñ. Lan nga koy ñaanal moom tamit?
Moom itam ñaanal naa ko bu baax billaay, yal na ko Yàlla defal jàmm billaay. Ku ma jàppale nii billaay Yàlla du dara du ko sonnal.
Dara du ko sonal. Yàlla na suñ borom ubbil leen yéen ñëpp seen bunti wërsëg. Tey mu mel ni courant bi dañ ko coupé. Lan moo tax ñu coupé courant bi?
Ah, courant bi daal balaa ma defal courant bi sax daa kii woon xale yi moo tax ma forcé rek defal lii te courant bi yeneen suur yi day indi fii mu ne facture 10 000, 2100, 2300 yëpp dama nekkoon di fay lool. Ndax heure bi nii xale bu góor bi moo def problème ba pare mu dagg. Ndax léegi defar na ñoom ñëpp courant bi, man kese la defaru, wax naa ko nangul.
Wax nga ko ba sonn, nangu laa jox courant.
Déedéet, nangu.
Te ñeneen ñëpp am nañ courant.
Waaw.
Yàlla am na ko. Xam naa ni moom xëj na mi ngi seetaan vidéo bi, waaye li mu am ba bañ leen ko jox, Yàlla am na lu ko raw. Te incha allahu Rabbul alamin ñi nga xam ni ñooy bonne volonté yi ñi ngi seetaan. Te li may dagaan rek te Yàlla tax mooy famille bi lépp lu waay mën ci ñoom bu lu xeeb dara dara dara, ndax ñoo xamante ni bu nu yalwaanul du ñu lekk, te pour ñu dem yalwaani sax c'est tout un problème. Ndax wax dëgg Yàlla maire bi lépp moo leen koy defal, moo leen di yëkkati, moo leen di teg, moo leen di defal seen lépp, te wér gi sax mayetu ko. Su ko bëggee booleeg yalwaan loolu dafay metti lool. Ñi daal li leen war rek mooy ñu toog, gars yi di leen indil ceeb ak diwlin ñu di ko dundee ba keroog suñu borom di leen may wér. Wax dëgg Yàlla, lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàpp ci panneau solaire bi nga xamante ni am naa mbébét ànd ak bonne volonté yi utal la panneau solaire bu baax boo xamante ni waxuma la sax dina bëgg naa sax mu attan télévision, attan ventilateur, nga xamante ni di ngeen ci dund léegi, di taal seen lampe, di charger seeni téléphone, te du ngeen am benn jafe-jafe ak doo leen fay facture, doo leen ci def dara. Lan ngay wax ñooñ nga xamante ni ñu ngi leen di seetaan?
Ah, dama lay ñaan rek kuy defu te Yàlla tax mu jàppale ma te Yàlla tax. Kon lii xale yi day bugg a seetaan télé, day bugg a kii fan yii téléphone bi lay gaay taal boo depuis démb sax boo guddi guddi gaay téléphone bi lay taal di seetaan. Waaw, may ñaan ku am te Yàlla tax mu jàppale ma te Yàlla tax.
Ku am te Yàlla tax mu jàppale ma te Yàlla rek a tax. Bay Pape, loolu mooy kàddu yi nga xamante ni sunu wayjur wax na ko. Ki nga xamante ni moom moo di borom courant bi war naa seet ci Yàlla, Xalaat boppam, dimbali njaboot gi te Yàlla rek tax, ndax kenn ku nekk ca la nga am ca lool rek nga mën a jaamoo Yàlla. Kenn ku nekk la nga am ci lool nga mën a sàkkoo ngërmande Yàlla. Maa ngi lay ñaan, xaw ma lu tax nga téye courant bi, waaye maa ngi lay ñaan, boo bëggee sa mbir yëpp dox, fexeel courant bi doxaat ci néeg bii. Bu ñu la fayee, Yàlla fay la. Bu ñu la fayul, Yàlla fay la. Te xam naa ni bonne volonté yi dinañ ci jàpp ba ñu di la fay te Yàlla rek tax. Su fekkente ni nag loolu jàppandiwul, ñu ngi leen di dagaan rek te Yàlla rek tax ci panneau solaire, panneau solaire bu baax boo xamante ni dafay ànd ak ventilateur boo xamante ni dina mën a alimenter néeg bi. Ñoom de taaluñu dara loo xamante ni dana yóbbu courant bu bari ba ñu war a fay ay 2000 ak 3000. Waaye nag amaana Yàlla nag moom bu la tegee nattu rek, nattu yi day gën a diis rek. Waaye ñi mu bëgg a dimbali mooy bonne volonté yi nga xamante ni ñi ngi seetaan. Ñu ngi sant bu baax a baax soxna Njéeme mi nga xam ni moo jaayanteeg Yàlla li nga xamante ni mooy fauteuil roulant yi. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ni mooy Xalil Gisee bu daaray Kennal Yàlla, wax dëgg Yàlla, nekk Rijaalullahi Kamal. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Ginnaaw si nag bi ma fi ñëwee ci tabaski geeg léegi, am na ñoo xamante ni benn benn yu ma yónnee ba liñ ma yónnee matul 20,000, waaye naa ko mottali ba mat 20,000, ma jébbal ko sunu wayjur bii di mama Mariama ngir mu uuf njabootam. Ñu ngi dem, bonne volonté yi ñëw ngir gën ko jàppale, taxawu ko ci wàllu courant bi, rawatina panneau solaire bi, te Yàlla rek tax. Képp ku ci tabal sa ñaq, yal na la Yàlla teral. Képp ku tax néeg bi leer, yal na sa lépp leer, yal na Yàlla defar sa lépp, yal na Yàlla taxawu la, sàmmal la boppam, aaral la boppam. Ku xool njaboot gii xam ngeen ne lii metti na. Am ñeenti doom, kenn mënta dox, kenn mënta defal boppam dara. Koo amoo kenn sax koo ci mën a yónni ni ko demal ma bitig ba mu ñëw. Lépp yow yaa koy daw di daw di daw. Seen baay won la ginnaaw, nga des ak sa ngor, téye téye leen. Ñi nga xamante ne ñooy borom xol yu rafet yi duñu la seetaan. Ana kan moo am yërmande mbaa yéene ci njaboot gi ngir jàppale leen ci li la Yàlla sama borom dénk, ngir ñu amal leen li nga xamante ne mooy panneau solaire? Képp ku ko mën tamit ci ravitaillement, ku koy jaayanteeg Yàlla par weer, weer wu dee wu nekk nga ne jaayante nag Yàlla benn saaku ceeb ak butéelu diwliñ ngir dimbalee ko njaboot gi, maa la ko wax, dootoo ko ñàkk ba abadan. Ndax lu waay bëgg a bari le rek na ko nangoo def ci jaami Yàlla yi te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.